Waaw, loolu de li ma ciy wax mooy d'abord massawu ko moom Lirou Diane, parce que Yàlla dogal na suñu waay la. Comme ni ko ñëpp nekk rek ci làmb ji, am nañ ay relation yoo xam ne yu rafet la. Dama naan Lirou Diane, Lirou bokk na si ñun ñi nga xam ne yaakaar na maag yow ñi mu jëkk a miin ci làmb, ci wàllum ay site internet ak yooyu. Kon defe naa tey nag lu mel nii bu ko dalee mu ne ci loxoy yoon, du nekk li nga xam ne nii moo ñuy gënal daal. Yaa may dégg? Ba tax na li ñuy jëkk a def mooy ñaanal ko Yàlla. Yàlla na ko Yàlla génn fi nga xam ne fu la nekk. Di masawu tamit ki nga xam ne moom la ko seqal, muy docteur Jules. Parce que li tax ñu koy masawu moom mooy olof ne gémmiñ sooxul dëgg wax la ca des. Te ñun bëgguñoo nekk nafequ kenn, ndax li tax mooy Liiru la mu wax vraiment kenn du ci ànd ak moom. Parce que am na loo xam ne koo ko traité maanaam mu gis boppam. Bu gisee boppam, comme li Assane wax rek, la mu man mooy mënu laa dab di la dóor, mënu la saaga. Li mu man mooy dem ci yoon. Parce que yoon ñëpp la fi nekkal. Olof nag nee na bu ndox tuuroo an baax fa def am ñu ne an baax a des, ñu ne déedéet, nañu rootiwaat. Kon li ñuy def mooy rootiwaat. Rootiwaat gi nag mooy ñu gën a defaraat suñuy toogaay. Xam nga keroog fii laa toog samedi comme tey, ne la ñun ñi yore micro yi dañoo irresponsable. Am na ñoo xam ne sax mën nañ ko déggee neneen.
Si.
Te su ma koy wax sama bopp laa koy commencé. Te effectivement irresponsabilité mooy indi yenn causes yi di am. Ñaata kaa ngay gis tey ci média Sénégal en général? Du ma yem ci làmb, parce que boo waxee ñu ne làmb, mais média Sénégal ci boppam, boo xoolee plateau yi, irresponsabilité ba nga fay gis. Maanaam yow da ngay toog ci média, ñu jox la plateau, nga jàkkaarloog sénégalais yi, war a wax ak ñoom lu nga xam ne nii pour sénégalais yépp la, yow ngay wata taxas wet di wut fooy far, di wut parti pris. Feeñ na ci politique bi, feeñ na ci cause yépp. Am na ay plateau yoo xam ne da ngay yaakaar ne kii di présenter émission bi directeur de campagne la bu diw. Ngay gis plateau nit di yore micro di wax, nga yaakaar ne kii promoteur u làmb la wala nangam. Est-ce que loolu la ñuy xaar ci ñun? Presse dafa amee responsabilité bu mu amee. Kon nag boo demee ba jël nit mu juum direct bi, plein direct, man mën naa fi wax dara mu rëcc. Loolu direct la, ñëpp a ngi koy seetaan. Yow Lamine mënoo ci dara. Mais li nga xam ne nii moom la xel mënta nangu mooy yow nga dem jëli jéey seen enregistré ko, nga toog déglu jéey wax, nga ñëw toog ak Mara muy monté, nga toog fi muy monté, nga xam di dégg ay kaddu yoo xam ne leer na ne lii kaddu yow bu ñu la ko waxoon du la neex, ngay bàyyi muy jàll.
Enregistrement.
Parce que bu ñu la ko wax ne du la neex, su keroogee kon la nga war def mooy jël say responsabilité, ne monteur bi daggal ma lii, supprimer ko, sànni. Parce que li tax mooy du wax ju jekk benn, te bi ci des mooy bu jàllee yaa ngi kañ koy wax dina metti ci moom, mais ki ko ko wax yaa ngi koy indil ay problème. Ki ko ko wax yaa ngi koy indil ay problème, yaa ngi koy sànq te doo ko yëg. Man chaque jour que jëfee Lamine ñi may seetaan, man nañ nekk suma ay témoin wala suma rakk yi nga xam ne dañu bokk milieu bi. Toujours damay woote sama téléphone.
Dëgg la.
Wallahi la sim Liiru Jaan mi ku dee ak sa bàmmeel, bu ma dee woon tey dañ may suul.
Dëgg la. Waaw.
Yàggul bi ma ko mujjee alerté ma dagul 15 fan.
Dëgg la, dëgg la, xam naa ci dara.
Waaw, yow xam nga ci dara. Bi ma ko maa yëkkat suma téléphone woo ko. Kere bi ma koy woo, maa ngi fi may liggéey muy Dakaractu, maa ngi toog. Monteur bi mooy sama témoin. Am ci kàddu yu ma dégg mu wax ko, man di ko ci kii. Parce que li tax mooy am na loo xam ne nii bokkul ci communication. Gis nga communication, ku ci xaste wala nga siy saaga, Non, amuloo argument.
Amu argument.
Wala nga ci comme li ma la wax kera di ci def genre, nan laa ko mën a tudde, nit ki boo koy corriger wala bokk nga di ko nga bañ a bokk ak moom gis-gis, loolu ku am na ci droit. Mais nga def ko de façon boo xam ne nii lu objectif la. Mais bul ko def loo xam ne nii c'est personnel. Parce que là bu keroogee mën na jur loo xam ne du maanaam du gënal kenn. Parce que ñun tey kera tam xarat la ban heure ñu ngi foofu cyber ba 22 heures jot. Ñoom jéy seen ñii, ñoom Grand Moussa Fall, ñoom Madoune Sëñ Cissé, ñëpp ne fa. Ma si la bu ma limit naa jub ak maru Géejawaay yi. Loolu nag nekkul lu nga xam ne nii lu gënal kenn la. Liñ ciy dimbali nag lenn dong la, mooy ku nekk xam li ngay wax. Maanaam Lamine, man Babacar de dama gëm ne suñ ma tegee fii jox ma micro ma toog fii di wax wala ma dem arène ba, li ma yëkkati mooy ci sport laay wax.
Waaw.
Ci laay yem. Vie privée jàmbur sama yoon newu ci. Jéy seen mi su may dee wax ci moom, li ma war a wax ci moom mu ci Dieye Production laa war a wax. Ñaata journée la tëgg, kan ak kan la tëgg, combat yi nangam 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 nangam, doy na. Mais am na loo xam ne soo ko waxee nit ki te même bu la leeroon sax, mais yaa ngi koy tooñ.
Bi ci des mooy injure publique. Ku ne xam na ne réew mi da koy bañ. Toog nii di saaga. Yoonu réew mi da ko fay bañ. Man kii xam na bu baax li may wax. Kooku doomam la, muy maître Pape Sène. Doomu Jéy Sène nii la.
Mu ndondol.
Waaw, mu ndondol. Aywa, man parce que moom xam na Jéy, boo déggee sax muy wax xam na dafa am yu bëree bëree bëri. Soo gisee souvent ma di ko ma ci am ay mesures, di ci xam fi may yem, parce que day wax ak man. Te day wax ak waa jeune commune Ndondol. Day wax ak ku mu ko seqal ci nit ki yu baree baree bari nga di ko moytu, parce que yoon dafa sew. Yoon dafa sew. Liiru nag, encore une fois, ñu ngi koy massawu parce que suñu grand frère la, suñu nit la. Parce que itam du ne ci jafe-jafe ñu maan maa ñu reculer, déedéet. Dañuy ànd ak moom gunge ko ci loolu. Di ñaan Yàlla mu jóge ci loolu. Parce que suñu nit la, loolu la Yàlla dogal. Bi ci des mooy Liiru bawal bawal la, ndàngal ma la dëkk. Man ngay may masawu ay mbokkam yi ne Géejawaay, ay waajuram ak i rakkam, mais di masawu tamit waa ndàngal ma yari ay mbokkam. Àddina nag yii du ci ñàkk. Mais li doon tey mënoon nañ ne bakkan bu dem ba boy musiba bi. Yaa may dégg, moo doon gën a metti.
Dëgg la.
Mais comme ci lii la yem, ñu ñaan Yàlla rek lundi ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Yàlla na fa yem.
Macha Allah.
Docteur Jules nag, encore une fois, comme li may wax rek, moom comme li nga wax léegi, dafa am dañ ko def lu ko naqari, dañ ko tuumaal ci péñ, dañ ko saaga ci péñ, mu dem ci yoon. Loolu kenn du ko ko aaye. Déedéet, am na ci plein droit. Parce que itam nit ki li mbir mu ne da nga koy xool buñ ko boo ko tegoon sa bopp yow, wala ñu teg ko sa waajur, foofu rek nga koy attee.
Dëgg la.
Boo ko tegee foofu rek dina facile pour nga régler ko.
Dëgg la.
Mais am na façon wax yoo xam ne nii jaru ko. Encore une fois maa ngi wax nit ñi nañu teey. Ñun ñëpp dañoo war a dal.
Dal, waaw.
Dañoo war a def tempo tempo, Lamine. Parce que xam nga la moo tax.
Waaw.
Lu mu mën a doon.
Waaw.
Ak lu mu mën a xew après, pendant la, avant la, après la. Bi nga ci waaj a nekk, bi nga ci nekkee ak bi mu jeexee. Kon lan moo fi jar ci diggante boobu yenn yi? Buzz, comme li may wax. Bëgg buzz wala bëgg ci man la nit waxe nangam wala nangam ak i sàngam. Est-ce que wala ay vie wala nangam, est-ce que jar na ngay tax nit ki ñu koy privé liberté am? Jaru ko. Lu ko fi jar?
Dara.
Mais nañ waxtaan ci sport bi. Bu ñu waxtaanee ci sport bi, indi ay critères. Dafa maanaam ci façon boo xam ne objectif lay doon. Mais leneen li ci des vraiment jaru ko. Te Sénégal léegi dañu naan làmb ji, Assane a ngi wax làmb ji, mais Assane du ci làmb ji kese de. Du ci làmb ji kese. Réew mi foo seet mu ngay boye ay saaga. Plateau boo dem nag ci réew mi, ci xëyal suba ngay zappe télé di xool li ma lay wax.
Am na solo.
Du ñu wax loo xam ne nii lu amal mais Sénégal li ñu fi war a waxtaane bari na te mu am réew mi njariñ.
Nit ñi njariñ. Tege sa baaraam foofu, dinañ ci ñëwaat léegi incha Allahu rabbi. Claude, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Gis nga fi débat bi toll, ñu ngi ci kaawu Lirou Diane ak docteur Jules. Yow ban gis-gis nga ci am?